Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey ci benn dëkk, kii di Aïcha dëkk ci dëkk bi, nekk ak ay waajuram, xëy benn bis rek doon ko doy waar, yéem ay waajuram. Ñoom ñi xamuñu lan moo dal kii di Aïcha, ndax yarewuñ ko ni. Aïcha doon jamono ji kilifa boppam, nekk jigéen ju moom boppam, di fanaan àll, di taxawaalu. Ci noonu la ñii di ay waajuram mbir mi metti leen, ñu toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Mais kii di Aïcha won leen rewane gu mat sëkk ba ñoom ñu mer ci daal di koy génne kër gi. Aïcha daal di génn kër gi, amul fu mu jëm, nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Taw bi fekk fa ba kii di Ibrahima génn ci jàkka ji, fekk ko mu taxaw ci taw bi di tawte. Ci noonu la ko Ibrahima yóbbee këram, mën a waxtaan ak moom. Ñu dawal ay at, mbëggeel dox seen diggante, mais kii di yaay Ibrahima bañ ba tëdd ca naaj ba utal ko keneen. Mbokk yi, kii di Aïcha xëy benn bis am lu doy waar, lu yéeme, loo xamante ne kenn mësu ko woon xalaat ci moom, feeñ ci jëmmam ji. Ku ko gis di ko naw, ku ko gis ñee ko, ku ko gis bëgg a mel ni moom. Kenn xamul kii di Aïcha lan moo ko jàpp ba mu mel nii jamono ji. Mais kii di Ibrahima, soxnaam ji yaayam takkaloon ko, moom it bett ko, am jëf ju doy waar gu mu jëf goo xamante ne kenn xalaatu ko woon. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire gi ba mu jeex tàkk, ndax am na jàngale yu am solo yu nekk ci biir histoire bi. Te bu leen fàtte joxe seen xalaat ci commentaire yi, te ngeen abonné ci chaîne bi bu fekkee defagoo leen ko, ndax loolu mooy tax ngeen mën ñoo may doole ba ñu mën a continuer di leen jox histoire yi ni mel. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Aïcha ci dëkk bii la dëkk, fii la juddoo, yaroo fii ba toll nii mu toll. Aïcha nekk fekk ay waajuram ci biir kër gi, mais Aïcha daa xëy benn bis rek doon kilifa boppam. Ay waajuram mënaluñ ko dara, fu ko neex lay dem, lu ko neex lay sol, lu ko neex lay wax, kenn mënul ci moom dara. Saay bu nekk waajuram dañuy wax ba sonn, mais du leen déglu ci lii ñu koy woo. Ba benn bis kii di baayam ak ndeyam toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, gën koo mën a yedd, ndax gis nañ ne jamono ji mi ngi bëgg a ëppi loxo. Ci noonu la baayam xamalee ne ko: Aïcha, yow de sama doom nga, sama yaay laa la tuddee, dama laa bëgg ba gëmeewu ma la, moo tax nga mel nii nga mel, ndax jaarelewu mu la fi ma jaarele say mag, ma bàyyi la ak sa sogo ngay doxeek ñu la neex, ba tax tey jii nga bëgg ma ëppi loxo. Dama bëgg na nga xam ne ñun ñii say kilifa lañ, te lépp luñ la wax danga kaa war a def, moo xam lu la neex la mbaa lu la naqari. Te sa yaay ji sonn na ci yow, saa su ne lu nekk mu ngi koy def, saay bu tëddee guddi du nelaw di la xalaat sa comportement bi nga yor ci kër gi. Mais kii di Aïcha, li ko ay waajuram ji wax déggul ci dara, moom mii jamono ji kenn xamul lan moo ko dal. Ci noonu la leen tontoo tontu gu gàtt goo xamante ne xaaruñu ko woon ci moom. Kii di baayam mer ba futt, ci noonu la ne ko: génnal sama kër, dàq naa la, suur naa la, juratuma la, yow mii tey jii yaa may fayee lii, xalaatuma woon ne yow dinga ma jëf-jëf ji, xalaatoon naa ku ne tontu ma tontu ñàkk kersa gi ba mu des yow. Tey jii nag génne naa la sama kër, foo xam nga dem, fii bu fi tegati sa tànk. Ci noonu la kii di Aïcha génnee kër gi ngir rek mën a dem uti fa mu nekk. Aïcha naka la génn ci biti, nekk ci mbedd mi, nees tuuti taw bu metti sóob ci dëkk bi. Aïcha génn na, amul fu mu jëm, amul kër gu mu dugg ngir rek taw bi bañ koo laal. Ci noonu la taxawee ci mbedd mi, jaaxle lool. Ndeyam fexe na ba génn kër baayam, mais nag amul benn solution. Jamono ji fi mu taxaw mi ngi koy réccu, ndax sonn na te demagul fenn. Ci noonu la kii di Ibrahima doon góor gu baax gu dëkk ci dëkk bi, ñëpp jox ko ci respecté ko ndax ni mu amee diine ak respect. Ci noonu la génnee ci jàkka ji, seen ko ci taw bi mu taxaw. Moom mii di Ibrahima, ndem mi ngi taw, mais mi ngi dox ci biir taw bi ngir rek mën a jëm ci kii di Aïcha, mën a waxtaan ak moom, mën ko laaj lan moo xew ba mu taxaw ci taw bi nga xamante ne ñëpp daw nañ fatu seen biir kër, moom mu nekk ci mbedd mi. Ci noonu la doxee ñëw ci moom ngir rek waxtaan ak moom. Ci la ko xamalee ne ko: soxna si, looy def ci taw bi? Doo ut foo dugg ba taw bi sibet nga doog a mën a continuer fa nga jëm. Kii di Aïcha xamul sax lan la ko war a wax, ndax jamono jii sonn na lool. Ci noonu la ko xamalee ne ko: xanaa dangaa amul foo jëm wala gan nga ci dëkk bi? Kaay nga dem suñu kër, su ko defee bu taw bi sibetee nga mën a dellu fa nga jëm. Ci noonu Ibrahima di wax ak moom ci biir taw bi, ci la ko xamalee ne ko: man de dañ maa génne sama kër, sama papa ak sama yaay ñoo ma génne kër gi rek. Ibrahima ne ko: génne? Lan nga def ba sa baay génne la sa kër? Yow mi di jigéen, ñu génne la ci dëkk bu wóorul bi, nga nekk ci mbedd mi, loolu de doy na waar. Ah, li nga def yéem na ma, mais nag nañ dem sama kër, su ko defee boo dalloo ba pare ñu doog a waxtaan, ñu xool nan lañuy def ba mën laa delloo sa kër waajur. Kii di Aïcha amul benn kàddu gu mu ciy teg lu dul topp ci ginnaawam jëm fa mu ko jëmloo, ndax yàkkamti na te bëgg na ku ko génne ci lii muy dund jamono ji. Ci noonu la ànd ak moom ñu jiitle, mu fas yéene ko yóbbu kër ndeyam ak baayam ngir rek bu demee mën a dallu foofu ba taw bi sibet, mu doog a mën a dellu këram, ndax gis na ne fii mu ko fekk metti na lool te ngoram may ko mu bàyyi ko fii. Ci noonu Ibrahima ñëw ci kër gi, toog ak kii di yaayam ngir rek mën a waxtaan ak moom ci.
Di kii di Aïcha mu for ci mbedd mi, ngir mën koo xamal ci condition yi mu ko fekk mu koy dund ci mbedd mi. Ci noonu la ko yaay ji xamale ne ko def nga lu baax, jigéen dañ koy suturaal saa su ne, rawatina nga fekk ko ci biir taw bi, amul fu mu dugg ak dëkk bu ñàkk a wóor bii. Li nga def kontaan naa ci. Yaay ji d'accord na ngir rek kii di Aïcha desandi ci kër gi laata ñuy xool ay wayjuram, ngir rek ñu mën a régler seen diggante ba mu delluwaat kër wayjuram. Mais kii di Aïcha, depuis bi mu nekkee ci kër gi, daa changé na mu doon doxalee, ndax daa commencé am cofeel ci kii di Ibrahima, ba tax na léegi day commencé di jàpp ci liggéeyu kër gi. Lii muy def ci kër gi daaw ko def kër ndeyam. Bëgg na rek kii di Ibrahima gis ku am cofeel ci moom, moo tax saa su ne liggéey bu am ci kër gi da ciy jàpp. Ci noonu lay demee ci teen ba di root di indi ci kër gi ngir rek waa kër gi mën cee jëfandiku. Mais kii di Ibrahima ndekete moom it depuis ba mu ko fekkee ca taw ba boobu la am cofeel ci moom, da ko bàyyi woon ci biir, waxu ko woon dara. Moom it cofeel gi ma am ci kii di Aïcha ëpp na ko doole. Ci noonu la taxaweek moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, xamal ko nag moom mii jamono ji am na cofeel ci moom. Ndeem ba tey demagul kër waajuram ngir rek mën a waxtaan ak ay waajuram, mais mi ngi koy xamal ne ko: Aïcha, depuis ba ma la fekkee ci taw ba, ci condition yu metti yooyu ma la gisoon ba léegi, dama am cofeel ci yow. Du cofeelu yërmande de, déedéet, cofeelu mbëggeel laa am ci yow te bëgg naa la loolu. Xaw ma nag kan mooy sa wayjur, xamaguma sa jikko ji nga yor, xaw ma lan nga def ba sa wayjur génne la sa kër, mais man loolu yëpp jarul ma koy xam, ndax bëggeel gi ma am ci yow moo ma ëppal solo, te gis naa la, xam naa jikko ji nga yor jamono jii, te bu doon sama sogo nga doon sama soxna. Kii di Aïcha moom it am lu ko neex loolu, ndax lii rek la bëggoon, ndax depuis bi mu gisee Ibrahima moom it daa am cofeel ci moom. Looloo tax saa su ne mu nekk ci kër gi, lépp loo xam ne lu baax la mu du ko def ngir Ibrahima gën koo mën a bëgg. Saa su ne ñoom ñaar dañuy nekk ci kër gi di kaf, di foo, di ree. Jamono ji ay complice lañ. Mais kii di yaay Ibrahima ba tey xamagul ne Ibrahima mi ngi bëggante kii di Aïcha mi nga xamante ne daf koo foroon indi ko ci biir kër gi. Aïcha saa su ne day defaru bam baax ngir rek kii di Ibrahima cofeel gi mu am ci moom di gën a yokku saa su ne. Lépp loo xamante ne day yokku taaru jigéen, kii di Aïcha du ko bàyyi ginnaaw, lépp lay def. Ndem moom mii amul alal gi tax ñuy wax, mais saa su ne Ibrahima da koy jox alal muy def ci boppam. Ba benn bés kii di Ibrahima ñëw toog ak kii di yaayam ngir rek mën a waxtaan ak moom ci digganteem ak kii di Aïcha, ngir mu wax ko mbëggeel gi muy yëg ci Aïcha te pare na ngir mën koo takk. Ci noonu la ko xamale ne ko: yaay, kii di Aïcha de bëgg naa ko lool, te bu doon sama sago mu doon sama soxna ci dëkk rek. Kii di yaay ji tiit, xoolaat ko bu baax, ne ko: waxal li nga waxoon, soxna nga ma wax de? Déedéet, yow Ibrahima bett nga ma, mais nag xamoon naa ne nii lay demee. Kii bi nga ko foree indi ko ci biir kër gi, man xam naa ne am na lu ngeen séq moo tax nga indi ko ci biir kër gi. Du woon yërmande moo tax nga indi ko ci kër gi, leneen la woon. Tey nag man mënoo maa nax, ndax maa la jur, te man li ma bëgg mooy am sama biir kër gi. Gis nga, soxna boo koy am, man maay génn dem wutali la ko, indi la ko ci biir kër gi. Yow man xam nga man nu ma toll ci dëkk bi, xam nga man sama taxawaay ci dëkk bi. Dinaa jël nit koo xamante ne da nga koo for ci mbedd mi indi ko ci biir kër gi ngir mu doon sa soxna? Xalaatuma ko. Ci yax bu rëy laa bokk, te dinaa génn gis sa moroom ci dëkk bi koo xamante ne yaag moom yéenay tolloo taxawaay, ma indi ko ci biir kër gi. Su ko defee ma mën a goronteeg moom, ndax man nag du ma goronteeg n'importe qui, ndax ñëpp ma jox cër ci dëkk bi, te cër googu dinaa ko sàmm ba mu mat sëkk. Mais Ibrahima, lii yaay ji di ko wax bëggu ci dégg dara, mais nag moom mi yaay ji mooy kilifaam, da koo ragal ba sañu jël benn kàddu teg ko ci lii mu koy wax. Mi ngi koy dëggal di nangu lii yaay ji di wax, mais nag ci biir xolam jàpp na ne moom mi Aïcha la bëgg, te lépp lu mu mën dina ko def ba sëy ak Aïcha. Teewul ba tey waxul dara kii di Aïcha. Moom mii di Ibrahima mi ngi continuer di nekk ak Aïcha ci biir kër gi. Saa su ne lépp loo xamante ne bu ko defee Aïcha dina bëgg ci moom, mi ngi koy def. Aïcha tamit bëgg lu ko neex, moom it di def lépp lu mu xam. Mais kii di Ibrahima bu wéetee day am lu ko metti loolu ci biir xolam, ndax ki mu bëgg, ki nga xamante ne moom la am yaakaar bis jot mu takk ko, yaayam bañ na ba tëdd ca naaj ba. Loolu mooy metti biir xolam, te moom mii amu ci benn solution, ndax kii di yaayam lépp lu mu bëgg mooy am ci biir këram. Loolu rek a ko metti. Ci noonu la yaayam génnee dem wutali ko soxna, gis kii nga xamante ne mooy Mareem, dëkk ci dëkk bi, bokk ci famille bu ëpp doole ci dëkk bi. Moom mii di Mareem, yaayam ak papaam ñu am alal lañ ci dëkk bi. Kii di yaay Ibrahima jàpp na ne Mareem mii mooy nawleem ci dëkk bi, kon nag moom la war a takkal doomam mu sëy ci biir kër gi. Kii di Mareem tamit d'accord na, ndax xam na kii di yaay Ibrahima, xam na Ibrahima, xam na famille bi ñu doon, xam na seen taxawaay ci dëkk bi, nangu na ngir fas yéene sëy ci biir kër gi. Ibrahima yaayam xëy bis toog ak moom ngir rek mën koo wax xibaar gi, xamal ko ne ko: Ibrahima, la ma la doon wax sotti na, gis naa ki ma la bëggal, naa la may Mareem mi dëkk ci dëkk bi, Moom mooy sa nawle ci dëkk bi, yéen ñaar yéen a mën a def. Ibrahima amul benn kàddu gu mu ciy sànni lu dul d'accord, mën a ànd ak yaayam ci lii mu bëgg. Yaayam ne ko nag bis sàngam bu ñëwee dinañ la may soxna. Naka la Ibrahima dem toog ak kii di Aïcha ngir rek mën a waxtaan ak moom, mën koo yëgal xibaar bi, bañ mu dégg ko ci mbedd mi. Moo tax mu ñëw toog ak moom ngir rek waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, mu xam ne moom mii di Ibrahima defu ci dara, yaayam moo jëf li ni mel. Yaayam moo wañ loxoom taxaw ci dundam, bëgg koo décider ci palaasam, moo tax amu ci dara lu ko ci neex. Ci noonu lay xamalee Aïcha ne ko man yow rek laa bëgg, bu doon sama sago yaay doon sama soxna, kii ñu may takkal nag man bëgguma ko, yow laa bëgg, sama yaay moo ma ko forcé, xamal ne mariage forcé la, yow rek laa bëgg. Aïcha am na lu ko metti lool, ndax moom jàppoon na ne Ibrahima mi mooy doon boroom këram, ndax cofeel gi mu am ci moom, yaakaar gi mu am ci moom, mbëggeel gi mu am ci moom ëpp na ko doole. Mais jamono jii gis na ne kii mu bëgg fas yéene nañ koo may keneen, mu am lu ko metti loolu ci biir xolam. Ci noonu laata mariage bi ñëw, kii di yaay Ibrahima daa taxaw kii di Aïcha ngir rek mën a waxtaan ak moom, xamal ko décision yi mu jël. Ci noonu la ko xamalee ne ko Aïcha, gis naa ne yow mii da ngay bëgganteeg sama doom, te yow xanaa xamoo ne dañ laa for indi la ci kër gi. Yow sama doom bu la bàyyi woon nga tumranke ci mbedd mi, tey jii nga ñëw ci kër gi naan da ngay bëgganteeg moom, loolu xam nga ne man duma ko nangu. Dama bëgg nag nga xam lenn, kii di sama goro day ñëw sëy ci kër gi. May naa la nag nga toog ba fekkee xew bi, bu xew bi jàllee bëgg naa nga dellu sa kër wayjur wala nga xool feneen foo dem, ndax bëgguma bàyyi la ci kër gi nga nekk fekk Ibrahima, kii di sama goro di leen gis di am lu ko naqari, bëgguma loolu. Kon nag préparel, bu xew bi jàllee nga abal ñu suñu kër. Kii di Aïcha am na lu ko bett, am na lu ko metti, mais lii muy dund yépp nag la mu jëf kër ndeyam ak baayam ba génn kër gi rek jamono ji mooy toppaat ci ginnaawam. Ibrahima ndéem ñu ngi waajal mariage bi, mais am na lu ko metti loolu jamono ji, ndax kii mu bëgg fas yéene wu koo takk, mais amu ci benn pexe, day fas yéene topp ndigalu yaayam, ndax moom mii daa jox cër yaayam, bëgg ko ba gëmeewu ko. Lépp lu yaayam bëgg rek moom mii, même bu koy naqari sax da koy bëgg ànd ceeg yaayam. Ci noonu la fexe bu utal kii di Aïcha kër goo xamante ne bu mbir mi weesoo fa lay ñëw dëkk, ndax bëggul yaayam mere ko, bëggul yaayam am lu ko metti. Moo tax li yaayam wax Aïcha, moom mii di Ibrahima ut na ci gaaw solution, wutal ko foo xamante ne fa lay dem nekki ngir rek coow bañ a am ci mbir mi. Teg ci di ko xamal ne ko yow laa bëgg, ak lu mënti xew yow yaa nekk sama biir xol, te lu mu yàgg-yàgg maag yow dinañ nekk, nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Ci noonu bis jot ñu takk kii di Mareem ci dëkk bi, ñëpp am mbégte kontaante. Mareem sol solu gu jekk loolu, boo ko gisee xam ne kii ku am alal la, kii ci famille bu rëy la bokk, kii kuñ jox cër ci dëkk bi. Ñëpp a ngi am mbégte kontaante. Kii di Aïcha ndéem ñëw na ngir fekke xew bi, ndax kii di Ibrahima moo ko forcé ngir mu ñëw fekke li ni mel, mais xol baa ngi metti ci lii muy gis jamono ji, ndax moom mi jàpp na ne place bi Marème nekk moom mi moo fi waroon nekk, ñàkk doole rek moo tax nekku fi. Am na lu ko metti loolu ci biir xolam, mi ngi boole lu ko neex ak lu ko naqari, bañ kii di Ibrahima am lu ko metti. Xew mi doon xew mu rëy, xew mu mag, xew moo xamante ne képp ku fi ñëw rek di nga xam ne ay borom alal ñooy xew ci dëkk bi, ndax dara manquéwul, lépp am na. Géwël yaa ngi woy, kii di Ibrahima mi ngi ànd ak soxnaam jii di Mareem. Mareem mi ngi am mbégte kontaante, ndax lii rek la doon ñaan Yàlla. Bari na ñu doon ñëw ci këram ngir fas yéene koo takk comme soxna, mu leen di dàq. Tey jii nag gis na koo xamante ne nawlem la ci dëkk bi, ba tax mu fas yéene sëy ak moom. Ci loolu la am mbégte kontaante. Ay xaritam, ay am di jàmmam, ay mbokkam, ñëpp ñëw teeru ko, ñu koy woyal di ko tatagal. Mais kii di Ibrahima, boo xoolee ci biir kanam gi doo ci gis ab mbégte, ndax jamono ji xelam bi yëpp kii di Aïcha moo ci nekk. Aïcha rek la bëgg, moo tax doo ko xool ba gis mu bég ci xewam bi. Kii di Aïcha mënulaa wax li xew ci xew mi, ndax lépp da koo jooy ànd cee xol bu naqari. Ci noonu la gan yëpp wàññeeku, Ibrahima xëccee ci ginnaaw ngir rek mën a waxtaan ak moom, xamal ko ne ko moom la bëgg te bis dina jot dina ko takk ci dëkk bi, moo xam yaayam nangu ci mbaa mu bañ cee nangu. Kii di yaayu Ibrahima am mbégte kontaante ci xew mi, lii rek la doon ñaan Yàlla, xew bi ni mel suñu boroom jox na ko ko tey jamono ji. Kii di Aïcha naka la guddi jot mu nekk ci néegam bii ko Ibrahima wutal, tiit jaaxle loolu ba tàllal ñaari loxoom kii di suñu boroom. Moom mii di Aïcha, ba mu gëjee julli yàgg na loolu, mais jamono yi dafa jaaxle, tiit ci boppam, xamul fan la jëm, ndax génne na kër waajuram ñëw ci kër Ibrahima, xëy ñu génnewaat ko kër gi indi ko muy dund wetaay. Ki mu bëggoon ñu may ko keneen, jamono ji jaaxle na, xamul fan la war a teg tànkam, xamul fan la war a jëm, dundam gi xamul jamono ji lu muy saf. Moo tax mu tàllal suñu boroom ay loxoom di ko ñaan. Ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Mi ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu suturaal ko, leeral yoonam. Ci noonu la commencé nag di julli.
Ndax moom mi jamono ji li muy dund daa metti ci moom, te suñu borom rek la gis ne moo ko mën a génne ci li ni mel. Saa su ne mi ngi xalaat dellu kër waajuram, jéggalu ay waajuram ci lii mu leen teg. Ca boobu jamono kii di Ibrahima mi ngi ak soxnaam ci néegam, mais kii di Marème gis na ne jëkkëram ji am na lu nekk ci moom, ndax saa su ne du ko toppatoo ni mu waree. Day toog benn place di xalaat loo xamante ne moom mi xamul sax lan moo xew. Jaaxle na, am na lu ko metti lool, ndax moom mi bi muy dugg ci sëy bi yaakaaru woon ne lii la fiy fekk, moo tax mu am lu ko metti. Ba benn bis la kii di Aïcha ñëw toog ci booru teen bi, jaaxle loolu, génn góor fekk ko fa mu toog, mu ne ko: "Sama doom, sa muuraay gi jekk na loolu, am naa mbégte kontante ci yow. Nii nga muuroo nii rekk la jigéen ju baax di muuroo, am naa ci mbégte kontante. Xam naa ne nag sa biir xol am na lu la metti loolu, am na loo xamante ne waxoo ko te mu ngi sa biir xol bi di la gaañ. Kaay ma jox la nag ab secret goo xamante ne amaana bu ko jullit yépp xamoon, ñépp a ciy njëkkante. Loolu de mi ngi leen jege loolu, mais mi ngi mel ni lu leen sori. Bu ko jullit yépp xamoon, saa bu ñu xëyee fa la ñuy njëkkante, ndax loolu rek moo leen mën a sauver. Te loolu buñ ko jàppee nañ dem ba ku leen gis dina leen sopp. Yow soxna si, maa ngi lay digal saa su ne ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ne dee ko def, bu ko utal heure, bu ko utal app, dee ko def guddeeg bëccëg, suba ngoon. Dinaa dégg nit ñi naan del def lim sàngam, lim sàngam, mais lu ma la ciy digal mooy lu mu bari doyut, lu mu gën a bari di gën a baax. Dee ko def saa su ne, di nga am xol mu dal, di nga am ubbeeku, te lépp loo xamante ne rëccoon na la sa dund dina ñëwaat sa kanam. Te gis naa ne yow mii yaag say wayjur neexootoo leen. Lii ma lay jox nag, fas yéene ci sax nga def ko nii ma la ko waxee. Dina dem ba lépp lu la rëccoon sa dund dina ñëwaat sa kanam, te di nga jubóog say waajur, te di nga doon ku baax koo xamante ni ñëpp lay sopp ci biir dëkk bi. Saa su ne dee ko def guddeeg bëccëg, suba ngoon, noo ko defee baax na, foo ko defee baax na. Te boo ko saxee, alal doo ko ñàkk, taar doo ko ñàkk, ñu lay bëgg doo ko ñàkk, te cofeel day gën a yokk ci nit ñi, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay sopp. Kii di Aïcha jaaxle loolu, ndax moom mi mi ngi door a gis góor gi, xamul nan la def ba xam ne moom mi am na problème. Ci noonu la jëlee lii mu ko jox, fas yéene koo def. Ñu dawal ay fan, kii di Aïcha continuer di def secret bii ko góor gi doon jox. Saa su ne bu xëyee suba dina def sallallahu ala Muhammadin 100 yoon, balaa muy tëdd dina defaat sallallahu ala Muhammadin 100 yoon. Jàppee noonu dundam. Day xëy bis yoo xamante ne day am jot loolu, daal di yokk lim gi mu doon def, ngir rek li ko góor gi waxoon, xamal ko ne ko lu mu bari doyut, saa su ne dee ci def loo mën. Ci noonu rek la sax. Kii di Aïcha dem ba gis ne moom mii xolam gi daa commencé di dal, la ko doon metti ci biir xolam, mu mel ni ko am feebaru cancer ci biir xol gi. Day gis ne mbir mi dañ na ci moom, sedd guyu. Jamono ji am na xol bu dal, ndax lii muy def mi ngi wàcce lépp lu ko naqari woon. Mi ngi ciy sax saa su ne di ko defee ni mu ko waxee. Mbokk yi, dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da leen di delloowaat ci seen sago, di leen fàtteloo seeni problème, te di ubbi seeni buntu wërsëg, te di leen tax nit ñi di leen sopp saa su ne. Képp koo xamante ne daa am jafe-jafe jamono ji, nay faral di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne, ndax loolu rek moo ko mën a jàppale ci dundam. Ñu dawal ay weer, kii di Marème mi sëy ci woon ci kër gi am doom, ñëpp am mbégte kontaante. Kii di yaay Ibrahima am na mbégte kontaante ci doom bi Marème indi, Marème tamit am ci mbégte kontaante. Ca boobu jamono kii di Aïcha mi ngi continuer di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu boroom ubbi na buntu wërsëgam, ndax li muy julli ci yonent bi moo bari ba am wërsëg gu yaatu lool. Jamono ji commerçant gu mag la ci dëkk bi, mi ngi jaay ay tissus yoo xamante ne mi ngi koy jëlee bitim réew di ko indi ci dëkk bi di ko jaay. Ñëpp am mbégte kontaante. Saay boo gisee jëmm ji da nga koy sopp loolu, ndax kanam gu set, kanam gu leer, kanam guy briller, kanam goo xamante ne saay boo ko gisee di nga xam ne kii am na lu nekk ci moom. Saa su ne du tëdd ci lal te du julli ci yonent bi. Noonu la jàppee dundam, moo tax jamono jii wërsëgam dafa gën a yokk, muy jaay ci dëkk bi. Saay bu ñëwee ci marché bi, ñëppay am cofeel ci moom, ñëppoo koy naw. Mbokk yi, soo bëggee am kanam gu set, kanam gu leer, wërsëg gu bari, del faral di julli ci yonent bi saa su ne, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Moom mi di Aïcha day dem ba xale yi sax dañ koy sopp loolu ci dëkk bi, muy ànd ak ñoom di kaf di fodire. Moom mi di Aïcha, mbir mi dem na ba ëpp ko doole, xamul woon ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii la ko mën a yóbbu. Bu xamoon dund gi nii la demee, mbir mi def na ko bu yàgg. Ci noonu la xëyee benn bis ngir rek mën a dem kër waajuram, tuubal leen, jéggalu leen, baalu leen àq ci lii mu leen teg. Xam ne ne moom mi moo nekkoon ci erreur, moo nekkoon ci yoon bu bon, moo nekkoon ci caaxaan. Ci noonu la ñëwee sukk seen kanam di leen xamal ne maa ngi leen di jéggalu baax, di leen tuubal, te xam ne man mii maa dëngoon, man mii maa jàppoon ci yoon bu bon bi.
Ñii di ay waajuram am nañ mbégte kontante biñ ko gisee ak melokaan gii mu yor. Moom mii di Aïcha dafa rus ba mun leen sigg sax xool ci biiri bët, ndax gis ne li mu leen jëfoon metti na lool, ndax jamono jii li nekk ci biir xol bi xam na ne moom mi nekkul woon ku baax ci seen kanam, moo tax mu am gàcce ngir rek xool leen ci biiri bët. Kii di Aïcha mi ngi continuer di wéyal commerce am, boole koog di julli ci yonent bi saa su ne. Mbir mi di gën a yokk, di gën a jëm kanam. Moom mii du ko mës a bàyyi ginnaaw, ndax gis ne mbir mi moo ko yokk ba fii mu jëm. Mbokk yi, suñu kilifa diine yi raw ci réew mi, julli ci yonent bi lañu rawee ñëpp. Saa su ne dañ daan julli ci yonent bi suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Seeni bind ñu bind yépp ci julli ci yonent bi la. Moo tax saa su ne yow mii di doomu aadama bi, bul mës a toog bisub lëmm te doo julli ci yonent bi. Bul mës a xëy suba ba ngoon te julliwoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo bëggee raw say moroom, boo bëggee koo séqal raw ko, boo bëggee loo yóotu jot ko, boo bëggee am wërsëgu àdduna, baril looy julli ci yonent bi. Loolu rekk moo la mën a sauver fii ñu nekk, te keroog yombal xiyaam moom rekk moo la mën a dimbali. Ba benn bis kii di Mareem, ndeem yàgg na ak boroom këram, mais gis na ne kii di Ibrahima saa su ne mi ngi gisante kii di Aïcha. Ñoom ñaar ñi ngi gisante saa su ne, mu am lu ko metti loolu ci li ni mel, te gis na ne boroom këram comportement bi mu nekkee ak moom neexu ko. Ci noonu la fexee ba gis genn góor guñ naan Maxtaar, mu wax ak moom ngir rek Maxtaar mi dem mën a waxtaan ak Aïcha ngir mën a sëy ak moom. Ci noonu la fayee Maxtaar xaalis ngir mu ñëw doxaan kii di Aïcha, su ko defee ànd ak moom. Maxtaar ñëw ci palaasu Aïcha di waxtaan ak moom, mel ni kuy jënd ci tisi yi muy jaay. Mi ngi waxtaan ak moom, dem ba ci biir xamal ko ne ko: yow de soxna si, danga maa neex loolu te bëgg naa la, te bu doon sama sago nga doon sama soxna ci dëkk bi. Kii di Aïcha, ndem moom mi jamono ji la mu doon dund bu njëkk wute naag li muy dund jamono ji. Ci noonu la ko xamalee ne ko: ñëwal sama kër nga waxtaan ak samay waajur. Man dëkkuma ci mbedd mi, am naa kër gu ma dëkk. Boo ñëwee waxtaan ak samay waajur, buñ gisee ne nit ku baax nga, man pare naa ngir sëy ak yow. Ba benn bis naka la kii di Ibrahima xëy dem liggéeyi, kii di Matar mi doon wax ak kii di Aïcha ñëw fëgg buntu néegu kii di Mareem. Naka la ko Mareem ubbil, mu dugg ci biir, mu doon lu yéeme, lu doy waar. Kenn xamul li ni mel, kenn xamul lan moo nekk ci diggante bi. Kii di Mareem ndéem da ko fayoon ngir rek mu dem doxaan kii di Aïcha ngir mën koo takk, su ko defee Aïcha du gisante kii di Ibrahima. Mais tey jii guddi jot mu ñëw dugg ci biir néegu Mareem, yéem na loolu. Ci noonu la bët setee, kii di Ibrahima wàcc bërëbu liggéeyukaayam ngir rek fas yéene ñëw dugg ci néegam. Noonu lay ñëwee jubali ca bunt ba. Matar duggoon na ci néeg bi te boobu ba léegi kenn gisaatu ko, mu génn ci biir. Naka la kii di Ibrahima dugg ci biir néeg bi rek yam ci kii di Mareem di soxnaam ak kii di Matar nekk ci naka sudul noonu. Mu tiit ba yuuxu, xamul mbir mi nu mu demee ni. Am na mbetteel loolu ci soxnaam. Moom mii mësul woon xalaat li ni mel, mësul woon xalaat ne kii di soxnaam dafa am jëkkër am far. Moom mii lu taxoon mu bañ sëy bi, tey jii suñu boroom jox na ko dëgg. Am na lu ko metti loolu, xamul jamono ji lan la war a def ci li ni mel, ndax dafa war a song kii di Matar, jël bakkanam, wala lu mu war a def. Ci noonu la génnee ci biti, sukk ci suuf, jaaxle loolu, am yaakaar gu tas. Jamono ji lii mësu ko woon xalaat ci dundam. Kii di Mareem am déception, xalaatul woon ne boroom këram dina ko bett jamono ji. Ndakate moom mii di Mareem, kii di Matar mu fayoon ko ngir rek mu dem doxaanal ko kii di Aïcha, faram la. Ñoom ñaar yàgg nañ, ñoom ñaar laata muy sëy si ci biir kër gi lañu nekkoon. Moom mii di Mareem xam ne ne Matar mii moo jur doomam, boroom këram juru ko. Mbir mi doon lu yéeme, lu doy waar. Ci noonu la kii di Ibrahima daw ca marché ba ngir rek seeti kii di Aïcha fan la nekk ngir mën koo teg bët. Ci noonu la ñëwee ci biir marché bi di dox ngir mën a jubali ca palaasam. Naka la ko ñëw séen ko rek, ronga ñi daanu ci biir dënn gi. Kii di Aïcha moom it séen ko, am mbégte, kontaante. Moom mii daa bëgg Ibrahima, cofeel la am ci moom. Depuis ba mu ko dimbalee ca taw ba ba léegi, cofeel gi mu am ci moom saa su ne day gën di yokku. Mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nekk la lay defal. Lépp loo xamante ne jafe woon na la dalay yomb, lépp loo rëccoon dina ñëwaat sa kanam. Saa su ne mbokk yi, del continuer di julli ci yonent bi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ci noonu la kii di Ibrahima def lu gaaw ngir rek fas yéene takk kii di Aïcha mi nga xamante ne moom la yàgg bëgg ci dëkk bi, moo nekk ci biir xolam, moom rek la bëggoon mu doon soxnaam. Ci noonu lañ ko ko mayee, ñëpp am mbégte, kontaante. Ñu dawal ay at, ñu am njaboot gu yaatu lool, njaboot gu bari. Jamono jii ñu ngi dund mbégte, kontaante, ndax kii di Aïcha cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na wàcc na ci biir njabootam ba wàcc ci jëkkëram. Ñoom ñi saa su ne duñu tëdd ci lal te duñu julli ci yonent bi, ñuy gën a yokk seeni mbir. Ñoom ñi doom yi ñu am yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, ndax cofeel gi ñu am ci moom day gën di yokku saa su ne. Ci noonu la kii di Aïcha génn Taxaw ak moroomi jigéenam yi, di leen conseiller ngir rek mën a waxtaan ak ñoom, di leen xamal solution bi ko suñu borom dimbali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi leen di dénk, di ko dénk bépp jullit ku nekk ci kaw suuf. Jaam bi bu bëggee mucc ci kaw suuf, mucc ëllëg yombal xiyaam, na bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, cofeel googu keroog yombal xiyaam suñu borom dina la ko defal ay yiw. Saa su ne jullit bi warta toog bisum lëmm te du julli ci yonent bi. Lu mu gàtt gàtt war ngaa mën a julli ci yonent bi 100 yoon ci bis bi ngir rek delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te jaam bi lépp loo xamante ne mi ngi koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom day julliwaat ci moom. Moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, saxal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dee ko def saa su ne, bul mës a xëy bis bañ koo def. Maa ngi lay waatal ci li gën a foor, boo ko saxee jàpp ko ren gi déwén, di nga gis yokkute sa biir, di nga gis yokkute sa biti, di nga gis sa doxalin ne am na beneen taxawaay. Yow mi nga xamante ne dangaa am feebaru xol, saa su ne sa xol day metti, doo xam lu la dal, ngay mer, di tiit, di jaaxle, del julli ci yonent bi lu bari, di nga dem ba sa xol bi dina dal. Yow mi nga xamante ne dangaa néew la wërsëg, amoo, ñàkk nga loolu, bari li ngay julli ci yonent bi dina gën a yokk sa wërsëg. Yow mi nga xamante ne bëgg nga am taxawaay, nit ñi sopp la, nit ñi jox la cër, sa taxawaay gën a am solo ci dëkk bi, del julli ci yonent bi saa su ne, lépp dina la ko defal. Julli ci yonent bi moom mooy solution àdduna, di solution àllaaxira. Jaam bi bu xamoon li nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa su ne dina ko def, du toog ay bis te du ko def, ëpp naa def. Ndaw bi julli ci yonent bi ak ndaw bi dul julli ci yonent bi, boo leen xoolee di nga xam ne am na différence gu bari. Képp ku suñu borom dimbali rek moom mooy xëy di julli ci yonent bi saa su ne. Képp ku suñu borom nar a dimbali da koy xiirtal ci yonent bi muy julli guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te mbir mi yomb na Yàlla suñu borom. Salaatu bi gën a gàtt ci salaatu yi bokk na ci sallallahu ala Muhammadin. Maa ngi la koy digal, maa ngi leen koy digal, ngeen di ko def saa su ne, ngeen taqoo ko. Lu mu gën a bari gën a baax, taqoo ko saa su ne di ko def. Jàppal tey jii ma la koy wax ba weer bi di del ci waat, nga di ko def saa su ne, di nga gis yokkute sa biir, di nga gis avancement sa biir. Julli ci yonent bi dina tax nga doonoon ku bon dem ba doon ku baax, nga doonoon koo xamante ne kenn joxu la cër, nga dem ba ñëpp respecté la. Jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy kii di Aysa, julli ci yonent bi rek moo tax mu demaat ba doon ku ñëpp sopp, ku ñëpp jox cër, koo xamante ne am na teraanga. Ndax boo gisee fi mu dooree metti woon na lool, dem ba xuloog ay waajuram, génn kër gi dem di taxawaalu. Góor gu ko dimbali jox ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu dellusiwaat ba mel nii mu mel, ba koo gis di ko sopp. Moo tax yow mi di jaam bi nga jàpp ne sa dund yàqu na, nga jàpp ne yow baaxatoo, nga jàpp ne yow mënatoo def lu baax, déedéet, ëpp naa wax. Tax xool julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay gën a yokk, daf lay indiwaat ci société bi, te alal dina la ko jox. Mbokk yi, moi au moins bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi leen di ñaan ci commentaire yi ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da ngeen abonné ci seen bii, yow mii di déglu histoire bi te defagoo ko, ngir rek nga may ñu doole ñu mën a continuer di leen jox histoire yi ni mel, histoire yi nga xamante ne njariñ rek la leen di jox ci seen dundu. Jërë ngeen jëf.